Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi haadal wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi haadal wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallaahu, tey bis bu rëy la ci bis yi nga xam ne lislaam am na ko. Tabaarakallaahu, bis bu rëy la di bisub tabaski. Yal na Yàlla nangul ñi ko def démb, nangul ñi ko def tey, waaye nangul ñi ko def suba ak ginnaaw suba. Ndax ayaamu tashrix yépp ayaamu daba la, mu di 11e jour tabaski, 12e, 13e yépp moom la. Moo tax daawul jur ñol-ñol ak jàppal bàyyil ak meronte, daawul jur weddenteeg lu ni demee. Ndax ak jaamu Yàlla la goo xam ne gi Yàlla moom yaatal na ko, lislaam it asharia yaatal na ko. Bu xatul rek mu baax, bu xatul mu baax, te mooy ku ci ne jàpp ne sa morom nekkul ci dara. Buñ ko defee rek dañuy niru la al yahuud ak nasaara doon waxante. Moo tax loolu jar na di ci moytu. Ñi ko def démb yàlla na Yàlla nangul leen, ñi ko def tey noonu, ëllëg ak ginnaaw ëllëg noonu. Tey incha allah ci kanam tuuti imaam yi danañu nekk ci kanam maamoom yi ci jàkka yeeg jumaak yeeg barab yu yaatu yi, ñu fekk si leen fa, ñu jiite leen ñaari rakka yi. Ñaari rakka yi waxoon naa ci bind yi weesu, ñu jàng ca alfaatiha aku saar ginnaaw kàbbar yi, ginnaaw kàbbar yi. Ndax sunu borom bis bi bëgg nañu kàbbar ci lool. Waaw, bu sañoon allahu akbar kabira ji jolli lool. Moo tax ci wàllu julli gi mu am ay kàbbar yu bari, takbiraat yu baree bari. Boo jullee ba sëlmalit kàbbar yi bari, rawatina tey suba, ginnaaw suba ba ginnaawaati suba. Waaw, ñuy kàbbar di bàkk Yàlla. Danay wax ne syndicaliste yi bu fekkee dafa am lu leen naqari bu ñu génn ci mbedd mi, loola la ñuy baamtu, loola la ñuy baamtu. Ma ne léeg-léeg nga dégg politiciens yi ñoom tam def noonu, naan fii ñoo ko moom. Waaw, noonu lañ koy waxee. Waaye sunu borom daa bëgg ñun ñu naan ko fii yaa ko moom. Politicien bi da wax fii ñoo ko moom, waaye Yàlla daa bëgg bés bi ñu yëgal ñëpp ne ko fii yaa ko moom, ñii yaa leen moom, lii yaa ko moom. Mooy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd, allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bu nit ñi demee fekk imaam ca barab jullikaay bi, wala imaam ñëw fekk leen, daf leen di jiite ñaar ràkka, du liqaam du nodd, du liqaam du nodd. Su ko defee mbooloo mi it ànd ca julli ga, indi seen njaboot gu ndaw geeg gu mag gi, indi jigéen ñi, ñépp ñëw.
Nogay nag yaakaar mu julli ji moom ndax daawu ko def. Dégg naa daaw ak daaw ji nag julli ji na. Waaw, xëy na ren mu julli ji waat. Waaye sunnaalu ko woon. Waaw, ndax day jàpp ni julli gi mag ñee ko moom. Su ko defee bu imaam jullee ba sëlmal, li ñu tuddee aadaabul xutba daal di taxaw ci kanamam. Dafa am ñett yoo xam ne ci tegginu xutba lañ ko boole. Boroom xam-xam ya rëdd ko. Waaw, boroom xam-xam ya rëdd ko. Xutba it buñ koy ubbi dañ koy ubbee ke takbiir. Waaw, te mooy allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Bu leen neexee teg ci allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Bàkk yàlla, tudd ko, ndax tudd ngay tudd yàlla ci bés bi day wane ni bés bi moo ko moom. Waaw, tudd ngay ci tudd yàlla, tudd ko, bàkk ko, ndax lim fi def daaw ak ren ku dul moom mënoo ko. Jalla jalaalu azza kamaalu. Allahu akbar. Lim fi def daaw ak ren ku dul moom mënoo ko. Lim fi def 2019, 2020, 21, ku dul moom mënoo ko. Jël benn virus ci virus yi mu am, benn virus bu tudd corona wala COVID-19, mu yebal ko ci àdduna si. Lim ci jël, liñ ci mujj xam mooy 5 million nit COVID-19 jël na leen. Réew mu ne am na ñu fa jël, ay ponkal, ay sportif, ay politiciens, ay chef religieux ni ñu koy wax ci sunum réew. Waaw, ay ilimaan, lu ne lu ne. Waaw, lu ne rek tabarkàlla jël na ko. Te itam kenn mënu ci dara. Waaw, moom nag man na ko. Moo tax bu ñuy tàmbali xutba bi ñu tàmbalee ko ci takbiir, allahu akbar, allahu akbar. Ni ñuy tàmbalee takbiir ci julli gi. Waaw, maanaam ni ñuy takbiir yooyu day topp nit ki tey, suba, ginnaaw suba, ginnaawaat suba, 11e jour, maanaam 10e jour, 11e, 12e, 13e, yépp ñépp ànd ci kàbbar yi. Bu nu jullee ba tisbaar ba noppi def, bu ñu jullee takkusaan ba noppi def, bu ñu jullee timis ba noppi def, bu ñu jullee gee ba noppi def. Am na ñoo xam ne fu ñu jullee def individuellement, am ñoo xam ne dañ koy baamtu, nit ña baamtu ànd ak ñoom. Imaam buy ubbi xutba bi day indi ay kàbbar. Waaw, bu ñaarlu xaaju xutba bi mu indi ay kàbbar. Jumhurul ulama wax nañ ko. Waaw, nu indi ay kàbbar ci tàmbali gi. Waaye bëgg nañ ci koo xam ne day xutba ci korite mu laal ci tuuti ci attey azaka. Attey azaka, azaka mu dim koor lañ ca doon jublu, waaye loolu su boobaa fàttali la, ndax nit ñi julli si nañ. Xanaa fàttali bu jëm déwén lay doon bokk wala dank fanaanal. Bu dee ci xutba tabaski nag, nga xam ne bu weer wi deexee rek azaka jot, loolu tam waxtaane azaka lu ci am solo la. Nun tam ci waxtaanu fajar yi ñaari mooy doon suñu actualité, nga xam ne dañuy génn ci tabaski gi rek, diggante tabaski ak tamxarit des aw weer. Waaw, des aw weer, ñu daal tàmbali ci attey azaka, jàngale asaka bu baax, ndax tomb la bu ñu war a jàng moom asaka. Tomb solidarité la bu am solo diggante jullit yi.
Solidarité bu am solo la moom azaka. Waaw, ko defee imaam xutba ci fàttali azaka, wane ne farata la. Farata la, du farata ci ñëpp nag. Waaw, danaay wax ne Baye Mbaye musuma gis mu ne ma lii azaka la. Baye Mbaye yaa as waxe noppi, yàlla yàlla yërëm leen. Baye Mbaye di mun makk, yaa as di mun makk. Baye Mbaye génnewul azaka ndax Baye Mbaye nee na ma musta moom ab million. Waaw, Baye Mbaye nee na musta moom ab million. Waaw, la waa ji waxoon Xaaj Malik Maodo bu Xaaj Abdul Aziz Dabbaax. Waaw, ne ko waaw 10,000 nu muy mel. Seet sëñ bi ne ko looy wax, mu ne ko 10,000 laa musta gis, 10,000 nu muy mel. Xaaj Abdul Aziz, Xaaj Malik Cheikh Xaaj Abdul Aziz daal di yónnee ndeysaan ñu indil ko xaalis, mu wàññi ay billets 5000 ba muy fukk, mu ne ko lii 10,000 la. Mu ne waaw. Mu wàññi ay billets 10 000 ba muy juróom, mu ne ko lii 10,000 la. Mu ne ko waaw. Xam naa mbokk ba tey mu bëri xaalis ndax xeeti 10,000 yi bu ci nekk rek sëñ bi bëgg ko cee wàññil benn, takk lépp nag jox ko. Waaw, waaye xam nga ku musta am 10,000 asaka war ko. Waaw, ndeysaan Baye Mbaye nun la mel, musuma ñëw mu ne ma lii asaka la, nangam nangam. Bu dee asaka mu dim koor nag am nisaab ak ñàkk nisaaba ci bokk yam. Waaye comme nee na musta téye million, yaa su it yaakaar moom mosta téye million. Waaw, yaakaaruma ko. Waaw, yàlla nu yàlla dimbali te yërëm leen. Kon asaka mi ngi ñëw incha allah, jombul li tàmbalee suba jëm ca bés ba incha allah. Lu fi ñëw ci rek ñu jéem cee waxtaan ci azaka, ndax dégg nga ci penc bi léegi waqf, ñu ngi tudd ay waqf léegi, ñu ngi tudd ci penc mi finance islamique. Waaw, ñu ngi tudd ci penc mi finance islamique, ñu ngi tudd ci penc mi waqf. Ñoom ñaar bu ñëwee dañ fa fekk azakaatu te mooy azaka. Yooyu am solo la. Waaw, am na solo lool azakaatu azaka. Ñu leeral ci xutbab tabaski gi lenn ci àtteem yooyu. Waaw, danañu nekk ci tabaski di waxtaane àttey xar mi. Waaye àttey xar mi booba bu ñu waxtaanee ba noppi, Mor Xuja mën naa jóge ci jullikaay ba dugg ci géttam, jël fa xar mu mel ni mi imaam doon wax, dem rendi. Malheureusement ñun suñu réew mbirum yar jur dafay yombut. Waaw, ndax dafay am ñu fi nekk ñoo xam ne ku yar say xar mën nañoo ñëw sa kër, yéeg sa terrasse, rendi ci say xar, jël yàpp yóbbu, bàyyi la fa der ba ak tànk ya. Boo génnee naan leen tuug, ñu dóor la bal, rey say xar rey la, rey say xar rey la. Loolu mën naa am fii ci sunu pénc. Moo tax nag danga naan kon man du ma yaral sàcc sa ay xar. Su ko defee kenn du yar, wala ku yar sa kër nga koy def, mel na xar la doon baa ñaar, nga wutal leen benn appartement def leen ca, sonn ca lool. Bu tabaski jotee boo ko génnee, boo calculer li nga ci def lépp, boo ko tegee ci njëgu xar mi kenn du ko jënd. Mbokk yi, julli gi daal di jeex, imaam ren di xaram, nit ñi saafante, ku ci ne sa moroom baal ma àq, nga ne sa moroom baal ma àq, sa moroom ne la baal naa la xaq, yow it baal ma àq, nga ne ko baal naa la xaq, daal ne yàlla nanu yàlla boole baal, yàlla daal leen di boole baal. Àq daa sew lool. Bu nu ñëw ci julli gi na ko ñépp bay xel, baaloonte ay xàq, ku ci ne jox sa moroom loxo, Diggante góor ñi joxante loxo, jigéen ñi joxante loxo, ku ne ba baalante àq. Ndax alxuquuqu ci sunu diggante, les droits et les devoirs dañ ñoo topp. Dunduk nit lépp loolu la, droit ak devoir mooy sunu dund gi. Devoir yi mooy li nga war a defal sa mbokk, droit yi mooy yim la war a defal. Waaw, loolu rek la, droit ak devoir yi nga war a defal sa mbokk ak yim la war a defal, sa mbokkum dëkkandoo, sa soxna, sa waajur, ba ci barabu liggéeyukaay sax danga ko amel ay àq, mu amel la ay àq, ba ci barabu julleekaay, barabu liggéeyukaay. Sa liggéeyukaay boo ko joxee ay àq rek mu jox la say àq. Soo ko joxu ci àq rek boo séentooy àq doo ci jot. Waaw, moo tax baalante àq googu am solo lool. Baal ma àq mu ne baal naa la, yow tam baal ma mu ne baal naa la. Bu ñu noppee daal ne yàlla noonu yàlla boole baal. Ndeysaan, mu am solo lool, mu am solo lool moom baaloonte àq googu. Yàlla noonu yàlla boole baal. Ndax àq yi dox suñu diggante dafa bari lool te wuute, te wuute. Kenn ku ne ci ñun danga ameel sa mbokkum dëkkandoo àqi di ko nuyu. Bu tabaski jotee bañ jóge ca jullikaay ba, nuyoonte boobu na daa di contact, na daa di démarrer mbirum nuyoonte. Ku romb sa morom nuyu ko, assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam, fay la nuyoo. Àq ñuy baalonte, nit ku tissooli te waxoo ko, te waxoo ko yarhamukallah, amel nga ko àq. Àq jooju bu tabaski jotee ñu baaloonte ko. Sa mbokkum jul mi feebar te seeti woo ko woon, amel nga ko àq. Sa mbokkum dëkkandoo mi feebar te seeti woo ko woon, amel nga ko àq. Waaw. Sa mbokk mi faatu te àndoo ca rob ba, demoo ca dëj ba, amel nga ko àq. Amel nga ko àq. Waaw, amel nga ko àq de. Sa mbokk mi nga war a laahi biir, conseiller ko te defoo ko, amel nga ko àq. Bëggante gi war a dox sa diggante sa dëkkandoo te bëggoo ko bëgg googu, amel nga ko àq. Sa mbokk mi dëkkandoo mi ne ci dara nga di ko seetaan te dimbale woo ko, ah, toolam mi ngi booy, dimbale woo ko ca. Waaw, saakob ceebam jeex na nga mën ko caa dimbale, dimbale woo ko ca. Nangam nangam, amel nga ko àq. Sa mbokkum dëkkandoo mi ngay jaay ne dangaa rëy, dangaa am dara, yaa am tool nangam, amel nga ko àq. Sa dëkkandoo bi nga merool daaw bareen tuddantewu leen, amel nga ko àq. Te bu faatoo te baalu la, àq ji yowmal xiyaam la jëm. Boo faatoo te baalu woo ko, àq ji yowmal xiyaam la jëm. Ab jullit du mere dëkkandoom lu ëpp 3 fan. Soo meree sa dëkkandoo lu ëpp 3 fan, amel nga ko àq, amel na la àq. Moo tax ci julli gi ñuy baaloonte àq. Su fekkee dangaa jëw sa mbokk bokkum dëkkandoo, wax ci ginnaawam loo xam ne bu toogoon doo ko wax, waaw, walla nga def ci audio loo xam ne bu toogoon doo ko def, loolu amel nga ko àq. Waaw. Soo amee dëkkandoo xeeb ko, ndax bi ñuy tabaski xaram mi sam xara ko ëpp, bi ñuy dem ca jullikaay ba sa yére ba ëpp yéreem, bi ngay dem oto nga war 4x4, moom mu dox, bu loolu taxee nga xeeb ko, amel nga ko àq. Ah waaw, amel nga ko àq. Waaw. Su fekkee da nga am sa dëkkandoo di ko reetaan, di ko reetaan, di ko ñaawal, di ko suufeel, waaw, di ko teg baat, amel nga ko àq. Bu fekkee da nga am sa dëkkandoo saaga ko, saaga yaayam mbaa saaga baayam Mbaa saaga jëmmam ji, amel nga ko àq. Te xoolal loolu nag ni mu xewee ci pénc mi léegi, saaga, saaga, allahu akbar, saaga amel nga ko àq. Ku saaga nit amel nga ko àq. Ku boo saagaa yaayam, boo saagaa baayam, waaw, amel nga ko àq. Waaw, moo tax bokk na ci yi nga xam ne àq la, mooy boo añaanee nit, dëkk ak nit, yéene woo ko dara, amel nga ko àq. Tey bu fekkoon professeur Jibi day joxe ay xarit tabaski, waaw, nogay wooma ne ma jox ma numéroom, ma xam ne su ma ko joxee numéroom mu jox kom xar, ma añaanee jox nogay numéro Jibi, kañaan gu tol noonu kenn mësu ko gis te mu ngi ci pénc mi. Waaw, dangaa dégg ne ji professeur Jibi day joxe ay xar, nga daan ne oustaz jox ma numéro professeur Jibi. Waaw, ma yëg ne dangaa bëgg mu jox lam xar ba tax joxuma la numéro bi. Loolu la suratul Maa'uun doon jàngale si. Waaw, ngoog yukazibu bi diin wala yaxudu ala taamil miskin. Allahu akbar. Kon añaan a nga noonu. Waaw, añaan mi ngi noonu, nga xam ne boo jaaree fee da nga am la ma fa amee, ma fexe ba doo fa jaar ndax doo fa amee li ma fa amee. Adduna tukki na, adduna tukki na. Waaw waaw, fee ma jaar daal ku fa jaar da nga am dara, nga bëgg fexe du fa jaar mukk, loolu baaxul. Au contraire, da ngaa war a fexe kay fi nga jaar ba am fa dara, bul añaane kenn mu jaar fa. Waaw, bu fekkee dangaa am ab dëkkandoo, daaw ba ren yaa ngi ñaaw njortu ci moom, daaw ba ren yaa ngi ñaaw njortu ci moom, kooku fu mën nekk war nga ko wër ba gis ko ne ko baal ma àq, ndax amee nga ko àq ñaaw njort. Ñaaw njort te ñaaw njortu danaa koy misaal sëñ Mbàkke, yàlla na ko yàlla yokk wér. Ma ne ko bu ñu nekkoon ci jumaa ji di wàcce kaamil, waaw, ñu joxe fa dara, waaw, ndeysaan ba ñuy wàcce kaamil maître Babacar Seye, yàlla na ko yàlla yërëm. Waaw, ñu joxe fa lu doon, ñu ne bu ñu joxee lu doon kenn mën na faa jóge ñu boole kook moroom ji xaalis 205 000, bu 5 000 bi 10 000 bi tëjut, ngeen ànd ci barab bi ñuy carte nga jaar fa di wecceeku. Ku ñaaw njortu ku ne bu la séenee mën na caa doxe dem sa wara, ndax day wax ne diw séen naa ko ca barab ba muy carte te fekk da nga doon wecceeku. Waaw, seytaane mën naa liggéey fu liggéey yu rëy, di séen naa diw barab sàngam, barab ba dañ fay carte nga séen ko fa. Tey boo demee Italie wala dëkk yooyu Europe, li ci ëpp boo soxlaa naan café boo demul ca baar ya doo naan. Waaw, bu fekkee ne ka dugg ca baar ba di naan café, ku ñaaw njort da ko séen ne day naan sàngara, commentaire yam cay teg mën naa yàq ab xolam, yàq am xelam, dugal ko fu mu bëgg te dugg. Lii moo tax ku gis sa morom ci bisub tabaski ne ko baal maaq, mu ne baal naa la, ñu ne yàlla nu yàlla boole baal. Ci kanam tuuti incha allah daañu ci ànd ak Oustaz Alioune Mbaye ci jataay boo xam ne bii xam na spécial la ci moom, ndax at mu jot moo ñu toogal ci rajo bi, nun ci des ñëpp tabarakallahu ñu dem julli ji, moom bu jullee ba ñëpp ñëw toog ci rajo bi yendu fi tuuti, kon mu xaw fee fanaan. Yal na yàlla sàmm nu, sàmm leen te sàmm ko, aar nu aar leen te aar ko. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ni taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir te def ci suñuy poos dara.
Ngeen àndaloon ci waxtaan moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa kullu aamin wa antum bi xayr. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.